Ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Mbokki internet yi saf di seetaan Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am kontaan ak mbégte teewaat fii ci Xalima bu Ñaw, seen émission boobu nga xamante ni dañ ciy dalal borom xam-xam yi. Tey nag ñu daal di taal suñu oto ñëw ba fii Mbour, fii ci Saly ñax-ñaxal, fekk fi benn soxna boo xam ne si nii nekkatul ki ñuy présenté ci internet bi, ndax liggéey bu am solo bi muy def ci biir réew mi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bitim réew. Ñu koy wax Soxna Mbène. Soxna Mbène moom la ñu fekk tey fii ci Mbour, Saly ñax-ñaxal, fas yéene seq ak moom waxtaan bu am solo ci wàllu faj aada ak cosaan. Dama koy bàyyi mu daal di nuyoo ba pare, su nuyoo ñu soog a jàll ci waxtaan bi. Soxna Mbène, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa àdduna, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu site bii nga xam ne ñoo ma dalal tey, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar. Su ma jógee foofu, maa ngi nuyu suñu xalifa muy sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu bépp umma islamique bi yëpp, maa ngi leen di nuyu ak bépp tarixa ak fu waay mën a bokk, ndax Soxna Mbène moom warul nuyu fi mu bokk rek, ndax Soxna Mbène àdduna la. Di nuyu tamit sama wayjur wu góor, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu tamit sama rakk yi ma nekkal ci kër gi ak sama góor muy nekk daam, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu Mbay Njaay, maa ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare. Di nuyu sama wayjur bu jigéen tamit, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Man la Soxna Mbène Saliou.
Soxna Mbène, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare, ñu ngi daal di jàll ci waxtaan bi, ñëw ci li nga xamante ni moom laa bëgg ñu ubbeeku, muy sa spécialité, muy wàllum doom. Jigéen boo xam si dafa taxaw mënul am doom. Am na ñoo xam ne si ni ëmb bu yàq sax mënuñu ko am, jaaxle nañ, seen sëy yi yëngu nañ. Yow nga nekk koo xam ne si ni ku ci Yàlla may la, bëggoon naa nga daal ci ñëw ci li nga xamante ni moom moo di wàll boobu, liggéey bu am solo bi nga ciy def ak résultat yi nga xam si yaa ngi koy def ci jigéen ñi nga xam ne si ni mënuñu am doom.
Waa, sant rek, maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax ak njàmbaar amul, ku Yàlla dimbali rek moo am. Te lii may def wëriwu ma ko, créé wu ma ko, dafa ñëw ci man naturellement. Ma nekk ndaw, nekk xale, sama wayjur wu góor ñëpp xam ko ci wàllu wu demee nii, donte soobu ci 100%. Wàllu doom moom, Yàlla moo ñu ci may tuuti xam-xam rek compal, ndax doomu aadama du fëgg dënnam. Ndax saa boo fëggee sa dënn rek ni man rek maa fi ne, am na koo xam ne mi ngi toog ci ruqam di def liggéey bu am solo, ëpp la doole te kenn xamu ko. Waaye nag àdduna day toll foofu, ñi nga nekkal sa entourage dañuy bëgg ngay génn di wax ci problème yu demee nii. Wàllu doom moom, képp koo xam ne jàkkaar nga ak Soxna Mbène Saliou, ci kàttanu Yàlla suñu borom mën na la may ñu bootal la ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mais nag su fekkente ne yaa ngi gis mbaax, jigéen buy gis mbaax mën na am doom. Am na ñoo xam ne duñu gis mbaax, mais boo ñëwee dañ lay njëkk a fajal li nga xam ne mooy problème bi tax doo gis mbaax. Su ko defee nag doom doog a ñëw. Doom nag niñ koy fajee benn affaire la bu ndaw boo xam ne suñu borom moom moo ci compal tuuti ci ay kéemtaanam, muy galañ. Kuñ ko xoojal nga am doom ci kàttanu Yàlla.
Gàllankoor ñàkk am doom, lan moo koy indi su jigéen ñëwee? Ndax léeg-léeg rab lay nekk wala feebar boo xam dafay nekk ci moom, wala da ngay seet ba pare soog a faj, wala da ngay ñëw rek nga jox ko galañ bi mu naan?
Waa, liggéey moom ak nu mu mën a dikkee rek, faaw ma seet xool ba xam gàllankoor am doom bi ci góor gi la wala ci jigéen gi, ndax pareen saa day nekk ci góor, pareen saa nekk ci jigéen. Soo seetee nag di nga xam ñoom ñaar, jigéen bi ak góor gi, kan nga war a jox garab, wala ñoom ñaar ngay boole faj. Li tax nag jigéen mënta am doom, bu ñu jël ci jigéen rek, nañ ci laal tamit suñu mbokku góor ñi. Ma leen di jégalu baax ci kàddu yi. Des fois mën na nekk ci problème mu ndox, mën na tax nit ki du am doom. Nit tamit soo jotul sa soxna carrément, maanaam waroo egg fi nga war a egg ci moom pour toj nen boobu pour doom am, dafay nekk loo xam ne lu xaw a jafe lay doon. Ñàkk am doom nag, boo ko jëlee ci côté góor ak côté jigéen, ñoom ñaar ñëpp rawaan mën na leen ko def. Am na jigéen ñoo xam dañuy gént di sëy ak keneen ku nekkul seen borom kër. Loolu mën na tax lu seen jëkkër bàyyi ci moom, lu mu baax baax baax, day génnaat ci li nga xam ne mooy da koy yàq. Am na ñoo xamante ni tamit wàllu rab moo leen koy def. Am na ñoo xam ne ci beneen wàll, ndax tamit Yàlla moom moo fi ne, moo fi nekk démb, moo fi nekk tey. Am na ñoo xam dañoo gaaw pour am doom, am na ñoo xam ne bala ñu am doom fu ne la ñuy dugg. Suñu borom moo bindee noonu. Loolu nag su la dalee, da ngay jug rek dem si borom xam-xam bi. Képp koo xam ne am nga ak yaakaar ci moom ginnaaw Yàlla, nga dem diis ko sa jafe-jafe, amaana mën na la ci jàppale su fekkente ne mën na la muy def. Ndax léegi nag sëriñ moom da ngay làmbaatu rek, mais pour nga dajee ki lay faj moom dafay xaw a nekk lu metti. Mais nag bala ngay jug di dem ci sëriñ, demal ci hôpital ba pare d'abord.
Ba ñu confirmer la lii la lii la. Feebar hôpital, faju hôpital dafa am, faju sëriñ am. Waaw, mais ko képp koo xam daal yaa ngi ñëw soxna Mbène pour wàllu doom waral ko, demal ci médecin ba pare nga doog a ñëw ci soxna Mbène.
Mu soog a ñëw. Am na solo, am na solo bu baax. Mais li nga bootal ci ay jigéen ci ay doom bari na de, soxna Mbène. Loolu moom nekkatul loo xam ne si nii lu ñuy laam-laamee la wala lu ñuy xel ñaar la. Waa Mbour xam nañ ci lu baree baree bari.
Waaw, loolu dëgg la. Du ma ni waa Mbuur sax, waa àdduna, ndax démb rek loolu dal nañu. Ci télé la ñuy wax, te amaana ki nga xam ne ci preuve boobu la ñu gis démb, amaana ma nga toog këram di seetaan. Te ci site bii rek la ma gisee woon. Macha Allah, suñu borom def mu ñu am ci ay preuve, mu jox ñu ay teraanga yu dul jeex. Loolu moom du Mbuuru kese, àdduna la wër fi mu toll nii.
Kon war ngaa bari turandoo de xam.
Ah, ki turandoo bi ma ci am nag, kooku ab chrétien la. Mais nag maa ngi noonu mbokk nuyu sama mbokk tamit chrétien yi, dama xaw a fàtte. Waaw, turandoo bi ma ci am moom foofu la dëkk, mu dëkk Joal Fadiouth. May nuyu waa Joal yëpp bu baax a baax. Benn boobu daal laa ci amagum.
Am na solo bu baax a baax. Kooku mooy soxna Mbène Saliou. Donc numéro yi téléphone yaa ngi noonu di dox ci baaru écran bi: 77 783 97 15, wala ngeen ñëw ci numéro bi nga xamante moom mooy 76 331 93. Sali ñax ñaxal bu ngeen ñëw ba fii rek, daanaka bu ngeen laajtee wala su ngeen wootee rek, neen leen tegtal kër gi, ngeen daal fii egsi, mu fajal leen seen aajo ci kàttanu Yàlla. Donc bu ñu jógee ci loolu, dañuy ñëw ci ndoxum siti. Mu nekk na loo xam ne si tamit lu doy waar la. Dina faral di indi li nga xamante ni njëkk nañ ko wax, muy ñàkk feebaru ñàkk am doom, waaye tamit am na leneen loo xam ne si ni da koy def ci doomu aadama ba ñu ngi wax sax naan moom mooy ndeyu feebar yi. Ndax mën nga ñu ñëwal ci ndoxum siti, lu koy indi, ndax dañ koy judduwaale, ak faj bi nga ko xam ne si da nga koy faj yow?
Ndoxu siti moom kenn du ko judduwaale. Nañu bàyyi sujet boobu, ndax doomu aadama bu ko Yàlla wàccee, amul benn feebar boo xam ne yu ay ndoxu siti la ak ay rab yu muy judduwaale. Loolu amul. Xëy na nag àdduna mën nay dox ak suñu yenn ñam yi nga xam ne ñu ngi ko utiliser te moomuñu ko, amaana loolu mën nañu ko def. Ndoxu siti nag bokk na ci feebar bi nga xam ne lëmbee na àdduna. Am na sax ñoo xam ne jàpp nañ ni ndoxu siti mënta wér. Boobu dangaa dajeegul ak ki lay faj. Moo tax toujours ma ne nañu bàyyi baatu damaa découragé, ndax Yàlla bëggul koo xam ne dafay découragé, parce que loo am ci àdduna rek ba di ko xeeb, am na ku ni siiw am ko ba ne alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag képp koo xam ne dangaa am ndoxu siti, mu nekk ci wey wala mu nekk ci tànk yi wala mu jàpp li nga xam ne moom mooy sa ngóora, ndax ndoxu siti bu la gañee mën na la manqué loo appétit, mën na dagg sa karaw, mën na tamit def li def nga comme genre rhumatisme, sa tànk di metti, mën na la jural tamit tayal, mën ngay saw tamit saw bi di dagg lu bare bari. Loolu yëpp ndoxu siti mën na ko def. Mën na taxit pour nga ñàkk bañ a am li nga xam ne mooy njaboot. Loolu tamit bokk na ci ndoxu siti.
Loolu moom mooy ndoxum siti. Mais tamit faj bi naka lay demee, soxna Mbène? Bëgg nañ nga ñëw ci bu baax a baax, ndax ndoxum siti, comme ni nga ko waxee, feebar bu nekk ci biir, ci deret la, su ma ko mënee tuddee noonu sax, ci biir yaram bi lay nekk, neexul génne. Mën nga ñëwaat ci faj bi, ni nga xamante moom nga koy fajee?
Ndoxu siti, gàncax rek ngay jël. Xam nga, pour ma wax turu garab bi moom du mën a nekk, waaye nag gàncax rek ngay jël ak nga composé ko ak alxuraan, ndax alxuraan mën na def lu nekk ci doomu aadama, amul lu mënta def. Waaye nag gàncax gi ngay jox nit, il faut nga jàng ko, maîtriser ko, xool li ngay jox nit ki mooy lan pour mu mën a am résultat. Ndax am na ci ñoo xam ne mën nga mën faj, toog ci télé wax, mais bu nit ki amee aller retour du am. Ñàkk retour nag li koy am mooy ñàkk bañ a def résultat. Résultat ci Yàlla la nekk, waaye nag soo gëstoo li nga xam ne moom nga moom ak li nga xam ne fa nga bokk, nga yemale sa faj fi nga xam ne fa nga mën a yem, suñu borom mën na la defal ay ndam ak i kàllaama yoo xamante ni mën na nekk yu kawe kawe la. Waaye daal nañu dem jël ci gàncax yi, ndax ndoxu siti am na ñoo xam ne mën nañ dem hôpital, xeebalu ma leen seen faj, mais par yenn saa yi na nga gëstu ci garabu olof bi tuuti, mën nga ci am résultat yi, waaw.
Ñu bëri jàppoon ne soxna Mbène moom daa yor ay jinne, ci affaire yu jinne ak yooyu, rab yooyu rek lay yëngu. Kon da ngay faj ci wàllum nu ñu koy tuddee, mooy médecine traditionnelle bi, mooy garab yi nga xamante ni mooy plante yi, da nga ciy jëfa, da nga koy jëfandikoo.
Waaw, man nag Yàlla def na ni garab sax man maa koy dem di ko wutali sama bopp. Loolu moom àdduna xam nañ ko, du ma jënd garab. Daf may dikkee rek, ma jóg taal sama oto dem ut sama garab ñëw, man maay defaral sama produit sama bopp. Boo gisee nag ci wàllu rab wala wàllu jinne, wàllu rab moom dama cee bokk, ma donn ko sama néegu waajuru góor, am nañ ko. Bu dee nag ci wàll bi nga xam ne moom mooy jinne, dama dox ba daje ak moom. Kooku moo ma jox galañ boo xam ne moom lay fajee doom, mu nekk loo xam ne tey àdduna mën naa ne ko ma jàkkaar lool nga am njaboot. Loolu suñu borom moom moo ko def ci man, te pourtant at yi bariwul, waaye ñi ngi sant Yàlla ci côté boobu daal, ñi ngi ciy yëngatu ci li ñu xam.
Ci li nga xamante ni xam ngeen ko ci. Waaye tamit beneen feebar a ngi nii boo xam ne si nii bari na, bariwul kuy dox te amuloo ko, nga xam ko nga ñàkk koo xam, muy hémorroïde, te nekk na feebar boo xam si ni feebar bu metti la. Day dem sax ba téye góor wala mu téye jigéen ci wàllum li nga xam si ni wàllum ngóora, bu fekkente ni góor la. Soxna Mbène, nga ñëw ñi si hémorroïde, ndax nekk na feebar boo xam ne si nii tamit feebar bu compliqué la, waaye tamit feebar bu complexe la, ndax fa muy nekk tax.
Hémorroïde, ndoxu siti moom moo ko jur.
Hémorroïde ak ndoxu siti mën nañu bokk ay gàncax yoo leen di jox, waaye am na benn différence tuuti nag ci kaw rek, mooy gëstu gi may wax rek ci kaw boo ko gëstoo. Hémorroïde baaxul, mais lu ëpp nag mu sonal nit ñi, góor ñi ñoo ci ëpp, ndax boo def liggéey liggéey yoo xam ne pour wàllu toog la, bari na lu mu lay dal. Saa boo déggee biir bi di def ballottement, di yuuxu, ngay lekk mu yéex a rees, wala ngay tëdd mel ni ko amee insomnie, wala yaram bi di tàng, wala ngay dem ginnaaw kër muy metti, pareen saay sa daf lay indi li nga xam ne mooy benn picc lay nekk sa ginnaaw. Yooyu nag dafa nekk loo xam ne feebar bu metti la. Képp ku mu dal rek, jugal nga dem fi nga yaakaar, nga def fa traitement, nga faj ko, loolu moom moo gën, parce que hémorroïde baaxul.
Yow ay traitement ngay def wala da ngay faj ñi rek?
Traitement, dañuy faj traitement. Traitement boo ko gisee, am na ñoo xam ne mënuñ ñëw tey tey yóbbu garab tey tey tey, ndax seen rawaan fi mu nekk la. Faaw nga xool ko bu baax a baax pour mën ko jox rendez-vous mu dellu si waat.
Même ci wàllum hémorroïde dafa am ay rawaan ak yu mel noonu?
Wàllu hémorroïde amul rawaan, ndax feebar boo xam dañ koy faj la. Yow soo nangoo fay rek, boo toogee dañ lay defaral butéel bi nga jël ko dem. Soo demee dans 15 jours di ma woo téléphone ni ma la ma doon sàkku wér na. Am na ñoo xam ne tamit dañuy ñëw fay seen xaalis, ndax li lay waxloo ba nga faj nit ki ci ay rendez-vous, bu fekkee ni mën nga sa liggéey, mën nga ko faj ci jooni jooni. Faju jooni jooni dafa am, mais loolu nag suy am, bala ngay ñëw ngay woote ni faju jooni jooni laa bëgg. Su ko defee soxna Mbène day arrêté bépp rendez-vous bu mu am, ndax xel mënta jàpp ñaar.
Donc dafa am ñoo xam ne si dañuy bëgg tey faju léegi léegi.
Waaw, dañuy ñëw tey faju léegi léegi.
Soxna Mbène daf leen di jël.
Waaw, dama leen di jël.
Te dañ ci am ay résultats.
Bu soobee Yàlla.
Waaw, loolu am na solo bu baax a baax. Kooku mooy soxna Mbène. Donc ñu fekk ko fii ci Saly, comme ni ma ko waxoon léegi, Saly ñax-ñaxal. Di continuer rek ci xuus ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ni tey jii ñu ngi koy waxtaane, ñu fekk ko fii ci këram. Donc bu ñu jógee ci li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, ñu ñëw ci ndox saw. Koo xam ne si ni dafay tëdd di saw lal te du ko yëg, mu mën na nekk xale, mën na nekk mag. Donc ñu bëgg naa nga ñëw ci traitement bi. Loolu ban phénomène la? Est-ce que feebar la bu nekk ci wala rab moo koy def wala jënd?
Loolu mën na nekk feebar, mën na nekk rab, mën na nekk lu ne, mën na nekk sax jinne, ndax jinne bu bon dafa am. Waaye nag mën na nekk ba tey tayeef. Mën na nekk tayeef. Am na ñoo xam ne tayee la jug di ko waaj, mën na tax ñu gént ba saw. Su ko defee sa wayjur day jóg di gëstu ci sëriñ si, di naan dafa am rab, dafa nangam. Te nit ñi nag li leen neex bëgguñu koo dégg, maanaam li leen arrangé rek lañ bëgg a dégg. Te soxna Mbène moom parewul pour di wax kenn li nga xam ne moom moo ko arrangé. Li mu gis te mën koo faj, loolu lay wax doomu aadama yi. Ku mu doy nga ñëwul, ku mu doyul nga dem seeti leneen. Bu dee ci cadre saw moom, 15 jours lañ koy faj.
15 jours.
15 jours. Loolu man tuddee ma ko sama bopp, clients yi ñoo ma ko wax, ñoo ni soxna Mbène Saliou borom délai 15 jours yi. May sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla amaana lu ñu gën a dem xëy na mën naa tax mu gën a wàññeeku 15 jours yi, ndax ay ndaw lañ nekk, ay xale nekk, ay taalibe Serigne Saliou. Mbubboo wuñ ko nag, daf ñoo yar, jàngal ñu alxuraan, mu nekk loo xamante ni àdduna ñëpp seede nañ ko. Waaye nekkuma koo xam ne damay ñëw di wax sëñ Saliou, sëñ Saliou de, déedéet, damaa yaroo ci keppaaram. Moo tax bëgguma sax kuy wax sëñ Saliou di ko mbubboo te nekk li ngay woote nekkul dëgg ci yow, ndax amaana mën ngaa toog wax sëñ Saliou, nit ñi xëy di la wër te waruñu sa jëmm ji. Li nga tudd Serigne Saliou moo tax ñuy xëy di la wër. Kon li képp koo xam ne yaa ngi tudd Serigne Saliou, la nga yor day nekk dëgg ci yow, te faj ñi ko moom nañ ko def, ñi ko moomul ñu bàyyi ko. Waaw, waaye daal
15 jours yi, 15 jours yi tamit mu mel ne que ni même bu ci résultat saw faj feebar saw yi, ci yeneen feebar yi sax 15 jours ah.
Ba mu des doom.
Ba mu des doom.
Ku dugg internet la ma wax ma nga fa. Feebar boo fi mën a indi, ci kàttanu Yàlla, ci 15 jours lañ koy faj, ci kàttanu Yàlla suñu borom. Ba mu des njaboot. Waa, loolu ndimbalu Yàlla rek, Yàlla moo ñu dimbali rek, Yàlla moom moo ñu dimbali, ndax koo xam ne da ngay ñëw jàkkaarloog moom, mu xool la di wax, pas mu teg ay peta wala mu teg loo xam ne moom la utiliser pour seet. Kooku bu la nee bu la defalee 15 jours nga gis ko, ci Yàlla rek la ko teg, jàpp ni suñu borom dina ko ci may ndam, mais teguma ko fenn. Dama ko teg ci Yàlla rek.
Booy seetal nit doo teg dara, da nga jàkkaarloo moom rek di ko.
Boo bëggee ma jàkkaarloo yow sax di wax, loolu moom àdduna xëy na ñoo koy seede. Xam nga seet moom moo mel noonu rek. Xam nga àdduna moom dafa doy waar. Yàlla xam-xamam amul mag amul ndaw, moom mooy xool fan la fan daal lay def ay mbiram daal. Waaye képp koo xam ne daal yaa ngi tuur ndox, boo ñëwee ci soxna Mbène Saliou, ci kàttanu Yàlla, bu fekkee sa dund jeexagul, dinañ ko faj incha Allah rabbi.
Muy rab ak jinne.
Ak lu mu mën a doon, boo ñëwee dinañ ko faj bu fekkee sa dund jeexul, ci kàttanu Yàlla.
Am na ñoo xam ne si nii, soxna Mbène, dañuy dem rek te xamuñu fu ñu jëm. Daanaka te gënalu leen, muy loolu la ñuy wax nawtal. Sa kër moom doo fa bëgg dara, wala say mbokk doo leen bëgg a gis. Mu bëri trop nag ñoo xam ne si nii dañ leen di def loolu, di leen nawtal, ñuy dem di dem di dem di dem ba daanaka seen dund moom du am benn njëriñ ci seen ay mbokk, ndax duñ leen gis. Nawtal aussi nekk na benn yëf yoo xam ne si nii lu doy waar la, te bëri na fi tamit nit ñuy dox nii te xamuñu fu ñu jëm. Tey ku am ku ñu nawtal, buñ koy indee ci yow tey, mën na ci am saafara?
Danga maa wax question pare nga tontuwaat sa bopp. Naawtal, am na ñoo xam dañ leen naawtal, waaw, mais am na ñoo xam ne kenn naawtalu leen. Xam nga lu tax? Boo toppee sa bakken, say waajur tënk la ci lenn li nga xam ne bëgg nga koo def te mayuñu la liberté, mën na tax ngay abandonné sa kër di dem. Su ko defee sa waajur bi xamul dara dafay jug dem. Ki muy njëkk a taqal mooy dëkkandoo bi mu dendal wala wujj bu mu nekkal ci kër gi. Daf naa naawtal na sama doom, fekk sa doom la ko yóbbu moom moo ko xamal boppam. Ndax fi mu toll nii ci àdduna nit ñi bëggatuñ ku leen tënk, dañoo bëgg mu am seen liberté. Nit nag bu bëggee am liberté am ñu xañ ko ko, lu nekk mën na koo def. Man par exemple dañu may indil nit ni kii dañ koo naawtal wala dafa am ay rab, dama lay jox garab, amaana joxuma la sax garab gu lay faj, ndax man boo ñëwee nga ni jàkk toog, li la dal xam naa ko ci kàttan Yàlla suñu borom. Bu demee xale yi mën nañ ma def seede, dama naan kii dara dalu ko te dinaa ko gisaat, même pas 10 jours day ñëwaat sama kër. Su ko defee damay wax yaay ji na ko fi bàyyi, dama lay téye ci biir kër gi 3 fan, li ma bëgg a xam ci yow dinaa ko xam. Bari na ñoo xam ne du ma lekk seen xaalis, damay wax ni kii dara dalu ko, te suñ ko toppee ba ci biir day nekk dëgg, parce que àdduna ñoo may seetaan, am nañu loolu dal ñu jëflanteeg soxna Mbène. Am na ñoo xam ne nag dañ leen a nawtal, ndax dafa am nit ñu baax, maa ngi jégalu ci kàddu yi, am nit ñoo xam ne dañoo xaw a safaanu. Mën nañ la sànni nawtal mu dal la, nga quitté sa bërëbu liggéeykaay wala nga gàddu sa sagar di dem. Bari na ñoom malade mental yu nekk ci mbedd mi, dara dalu leen, ay doomu jàmbur rek ñoo leen tënk. Bis bu ñu leen bàyyee ñu simmi seeni sagar dem, ndax li may wax dama koo xam. Am na ñoo xam ne jinne mën na leen ko def, ndax man mi toog di wax ak yow, dugal internet nga tàppe waxtaan boobu def naa ko, te ba ma koy wax jëmm ji seede na ko. Kon mu nekk loo xam ne ay sujet la yu xaw a doy waar. Man jamono jooju ba may dal mënu ma woon a xàmmee ndijoor ak càmmañ, ndekete suñu borom lii la ma dencaloon. Kon dafa am ñoo xam ne dañ koo tay, am ñi ko tayul. Ñi ko tay nag waxuma ak ñoom, soxna Mbène du faj koo xam ne day tappale. Waaye ñi nga xam ne daf leen a dal mu nekk dëgg, bu ñu ñëwee jàkkaarloog man, bu ñu bëggee seen buntu kër sax duñ fa génn. Waaye bu nekkee góor nag, fexeel ba dindi lool ci moom te doo ko dëj, ndax góor gi war a dem uti dépense, war a takki soxna, war a dugg ci ay business am, boo ko tënkee benn place mu toog, kooku du arrangé waajuram bu góor. Kon ku mu dal rek maa ngi lay lancer appel, boo mënee gisanteeg soxna Mbène ci kàttanu Yàlla ñu liggéey bu soobee Yàlla.
Xanaa liggéey bi metti na di nawtal moom ni mu.
Yombul, yombul. Yombul, waaye nit koo xam ne yaa ngi toog di dindi liggéey boo xam ne nekkul ci sa biir kër, war ngaa protéger sa kër ba nit ñi jàngoro yi ñuy indi duñ ko fi bàyyi. Ndax man tamit dama yor ay rakk, dama yor ay rakk am famille, bëgguma tey nit jóge ci àll ba indi jàngoroom mooy dem bàyyil ma ko kër soxna Mbène, bëgguma loolu. Kon dinaa ñàkk sama kër ba jàngoro boo indi ci kattanu Yàlla, bul sa dund jeexagul, dinaa faj ci li ma mën. Lu ma mënul nag duma ko laal. Waaye lu ma ne la lii mën naa ko liggéey, demal nga toog nga déglu ma. Waaye bëgguma tamit kenn ku may teg pression. Ku ma nar a jox sa xaalis moom di ma teg pression, demal nga seeti beneen mara.
Loolu de yaakaar naa ni leer na, mais tamit day wax lu am solo muy njaboot gi nga xamante ni tey jii moom ñoom nga amee ci biir kër gi, muy sa famille jege la trop. Donc kon mën nga faj nit feebar boobu ñëw ci sa njaboot.
Waaw, ci sëriñ loolu day am. Am na, ndax loolu boo ko dee gis, lu tax sëriñ di laaj weexal, c'est que dafa fekk ni nag amaana nit ki mën moo xam liggéeyam lam ko jaral. Mën na laaj weexal bu bëri, mën na laaj lu tuuti, waaye garab goo génn rek am na lu ko war a remplacer. Garab soo ko fayulee, ku gën a nooy bopp ci kër gi moom lay dal, te borom xam-xam yi may seetaan xam nañu loolu. Moo tax nit ki soo koy faj, il faut ngeen tegante ay loxo. Ñaar mooy mën a am: nga def ko àddiya, wala nga toog ne ko temps nga may fay nga liggéeyal ko. Ndax hôpital sax soo fa demee, bala ngaa jël garab dangaa fay. Mooy sëriñ rek.
Dëgg la, am na solo bu baax a baax. Donc kon numéro yaa ngi noonu, dama koy bamtuwaat rek, muy 77 783 97 15 wala 76 331 93. Soxna Mbène Saliou, ñu fekk ko fii ci Saly ñax-ñaxal. Donc képp koo xam ne si te yittewoo nga ko rek, mën nga woote ci numéro yooyee, ñu daal lay teg ci yoon wi, nga daal di egg si gisee ak moom, mu faj sa soxla ci kàttanu Yàlla. Donc jabet ci la bëggoon ñu dugg ci jabet, ndax waxtu mi ngi xëcc. Jabet nekk feebar boo xam si ne bi feebar bu kéemtaane la, muy feebaru suukar, moo xam daa manqué, moo xam dafa ëpp. Bëggoon naa nga ñëw ci nan nga koy faje, ndax jabet moom ci tubaab yi rek lañ doon gis ñi pikiiroo ki mel noonu, mën nañ ko faj ba mu wér?
Waaw, jabet mën nañ ko faj ba mu wér ci kaw buy doog a am ci yow, am ay 2 ans wala ay 3 ans. Waaye su paasee 3 at yi ma la wax, jarul ngay déplacé wu ñëw ci soxna Mbène, ndax duma ko faj. Comme ci hémorroïde rek am na fu muy toll, duma ko mën a faj. Jabet ci gàncax lañ koy faj, man duma pikir kenn. Hôpital bi nag da koy faj te lu leer la, amaana ñoom sujet ba ñuy fajee ñoom ñoo ko xam. Man tamit fi may fajee rek laa mën a waxtaanee. Waaye jabet daal, képp koo xam ne dafa am ci yow 2 at, 3 at te kenn daggagul sa tànk, soo ñemee ma faj la. Soo ñëwee, bu la neexee la nga war a jox soxna Mbène ci xéewal, xaaj ko, saa boo wéree nga ñëw jox ma sama xaalis.
Loolu assurance la.
Incha Allahu rabbi, ndax dama gëm ni suñu borom dina ma may ndam. Dama koo gëm, dama gëm ni lii mu dugg ni suñu borom dina ma may ndam.
Ndax koo xam ne li ngay wax tegoo ko fu leer, kenn du la desel xaalis. Moom kay dalay da ngay ut yow noo encaissé, te booy encaissé lu am doole ngay encaissé, ndax di nga xam ne kii di kii nga toogal tey du dellu si waat. Te boo dellu si waatee, xaalis ba nga ko joxoon doo ko fekk. Amaana sax da ngay ñëw di yem ci ay secrétaire, wala ñu naan la génn na, wala naan la tuxu na. Kooku foo koy wëree?
Mais soxna Mbène, jabet, sëriñ si yab fajkat yi, surtout fajkat yi wolof yi, yabuñu ko de.
Yabuñu ko, waaye soxna Mbène
Assurance bi da nga koy faj ba mu wér.
Waaye sant Serigne Saliou rek, sant Serigne Saliou bu baax, gëstu rek, gëstu bu baax, ndax xam-xam Yàlla moo koy joxe. Gëstu rek, sant Serigne Saliou bu baax a baax. Képp ku jabet dal daal, boo ñëwee lañu la laaj ci xéewal, xaaj ko ci digg bi. Soo mënee joxe li tuuti, li ëpp nga tee ko, saa boo wéree nga jox ma sama xaalis.
Ah, loolu day wax dëgg Yàlla neex na, neex na de. Xam naa ni ñi nga xam ne si am nañ jabet te nekk ci at yooyu nga xam ne si moom nga wax, mooy 2 ba 3 at.
Incha Allah.
Donc bu ñu ñëwee fii mën nañ ci am saafara comme ni ko soxna Mbène waxee. Mais tamit dafa am jigéen ñoo xam ne si nii dañuy nekk ay jigéen, nekk ñu ay mag, mais du ñu gis seen règle. Loolu moom rab a koy def, xaw ma jinne.
Nañu bàyyi lu jug rek ñu giiñ ko rab, giiñ ko jinne. Rab ak jinne yombul. Xëcc xëcc lu rab nag wala xëcc xëcc lu jinne mën naa ne, waaye am rab 100% yombul. Rab nag dafa exister, bokk ci li nga xam ne mooy suñu cosaan, dafa am. Am na nag boroom xam-xam ñu ko gëmul, waaye dafa am. Jinne du ku ne moo koy gis te dafa am. Waaye jigéen bu toog te gisul mbaax, li ko mën a def dafa bari. Yàlla moo wàcce doomu aadama, mooy seet natt bu ko neex mu teg ko ci doomu aadama. Su la ko tegee, jugal nga dem fi nga yaakaar nga faju ji. Donte ki nga dem pour mu faj la daf lay nax, naxu la, boppam lay nax. Ndax suñu borom moo njëkk ni wax ci Alxuraan ni boo feebaree da nga war a jug dox faju ji. Tànk ngay dem ba bi ngay ñëw, Yàlla mi ngi lay bindal ay tuyaaba. Waaye nag tànk ngay dem ci sëriñ bi ba bi ngay ñëw, fekkee mi ngi lay nax, Yàlla mi ngi koy bindal ay ayib. Yàlla nañ ci suñu borom musal. Waaye képp koo xam ne naan nga garabu soxna Mbène ci nga ñàkk bañ a gis règle, duma waat ndax suñu borom bëggul loolu. Ci gisoo mbaax ak at boo mën a am ci àdduna, te gis mbaax dafa am fu muy yem. Waxuma ñoo xam ne dañoo dem ba ménopause, waxuma loolu, ndax loolu Yàlla moo ko teg. Hôpital nangul ko ko, ñun ñëpp ñu nangu ko di ci dox. Képp koo xam ne juddu nga, nga jékki-jékki gisatoo mbaax, wala nga am doom dem planning gisatoo mbaax, ñëwal ci soxna Mbène. Soo bëggee garab gi ma baxal ko ci kër gi, nga naan ko balay am 24 heures règle bi sotteeku. Bu la neexee nga doog a fay dem ñibbi.
Ko xanaa jooni jooni la moom.
Barke Serigne Saliou Mbacké, kooku kay moom awma lu ma siy def nii. Képp ku mës a gis mbaax, su ma la joxee sama garab, 24 heures di nga gis mbaax.
Damay ragal nga xëy di baxal ba ngoon de.
Loolu nit ñi xam nañ ñu si bu baax. Xam nga nit ki moom luñ la xamee bu baax. Ndax bii du sama première sortie. Yàlla nattoo na ma nag, fii rek laay jàll. Waaw, mais du sama première sortie. Waaye nag képp koo xam ne daal gisoo mbaax, ah, ku soxna Mbène mës a nax, ne leen woo, yoon dañ seen numéro yi. Ku ma mës a nax rek wooteel. Mësuma nax kenn.
Kenn mësu woote de, kenn mësu faa woote de.
Mësuma nax doomu aadama. Xam nga woote sax ne soxna Mbène damaa nax, mën naa ne. Ndax foo amee ñu ni wii, am na ñu naan non. Ñooñu nag waxuma ak ñoom. Waxuma ak ñooñu de. Ndax yàq dafa am, defar am. Waaye nag maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye képp ku gisul mbaax daal, boo ñëwee, boo bëggee soxna Mariétou toggal la garab gi, garab googu joxeetuma ko sax, damaa dem ba xam ne sama foor la. Kañuwuma ci nag, waaye waxin la, dégg-dégg la laaj. Boo ñëwee ñu toggal la ko rek nga naan, gis mbaax.
Moom duñ la jox nga yóbbu, dañ la ko defal ci saa si ci kër gi nga jël.
Boo déggee ma wax loolu, am na ñoo xamante ni gis nga lu ñu tegul seen bët yi pour ñu gëm ko dafay jafe. Ndax jàpp nañ ni saa boo génnee wax rek da ngay ut ay client wala promo. Promo sax ci lu baax amul, ñàkkul solo, mën naa ne. Waaye garab googu dafa nekk lu ma téye nii sama loxo. Képp ku mënta gis mbaax, boo ñëwee ma toggal la sama garab, boo ko naanee gis mbaax. Te waa bitim réew ñoo gën a xam sax loolu ni waa Sénégal fii.
GP yaa ngi koy yóbbu ah.
Bu baax.
Waaye ca mi ngi noonu.
Bu baax a baax.
Mi ngi noonu. Ci jigéen ñi la ñuy des ba léegi, muy fibrome. Fibrome tamit sonal na jigéen ñi bu baax a baax. Feebar boo xam ne si nii la, daanaka mi ngi def ay ravage yu bëree bëri ci jigéen ñi. Hôpital daanaka sonal na leen. Yow Yàlla may na la ci fibrome. Bëggoon naa aussi nga ñëw ci liy joxe fibrome ak faj bi nga xamante ni da nga koy traité muy fibrome.
Fibrome moom hôpital da koy faj. Waaye nag nga jël gàncax moo gën, ndax gàncax bi, garab gi ngay naan daf koy dagg, day fekk fa picc ba ne mu dagg ko. Loola nag suñu borom mën na la kàttanal ba dootoo ko gisaat. Ku mu neex tamit.
Picc la.
Fibrome picc la wala bul boo xam ne dafay nekk ci sa biir, ndax day nekk loo xam ne day màgg. Am na ñoo xam ne day tëdd ci seen butitu njurukaay yi comme doom, sa biir di gonfle la, ñu naan diw dafa ëmb te doo mës a am doom. Loolu fibrome moo koy def. Am na nag âge bu muy toll, kenn kun la mën na ko seyal ci garabu sëriñ. Ah, man de boobu gisagum ko. Am na ci période bu muy toll, kenn mënu ko def lu dul dañ la opérer rek dindi ka. Am na it fu muy nekk ci nit ki, mën nga ëmb, mën nga am doom, waaye booy am doom ñaar lañ lay tegal.
Dañuy opérer fibrome bi teg ne, dindi doom ji teg na le. Loolu lépp nag ay risque la. Am na ñoo xam ne tamit bala ñuy toll ci mën nañu am ëmb un mois, 2 mois, def avortement. Fibrome mën na ko def te doo ko xam. Fibrome bu la dalee dëggantaan sax, pour nga lekk lu dugg sa gémmiñ dafay jafe te day metti sa biir ba yow ci sa wàllu bopp day nekk loo xam ne lu la jaaxal la. Par exemple day nekk sa yaram sax bi di dox, soo gëmul Yàlla mën nga ni dama am ngelawu seytaane, fekk fibrome la. Moo tax képp ku mu dal, demal nga faju, muy ci hôpital yi, muy ci sëriñ si, ku la gën a jege rek nga am yaakaar ci moom, wóolu garabam, demal nga jël garab gi nga naan ko, parce que fibrome baaxul. Fibrome moom mën na tax nit ki du am njaboot, te loolu du wàllu rab. Fibrome mën na la tee nga bañ a am doom, bu ko defee rab, ndax fi mu toll nii koo toogal man boo amul doom rek, foo dem liñ lay njëkk wax mooy rab. Man dinaa seetal nit ba pare du ma tudd rab, ndax seet yooyu dafa yomb torop, ay rab, ay seytaane, ay li ngay xalaat. Nit koo gis am na lu muy xalaat. Nit ki li ko yëkkati nga koy wax. Tey bañ di dem di wax jafe-jafe yi avant ñuy recevoir ticket bi, ndax bari na ci ñoo xam ne ci bunt bi la ñuy xamee li la dal avant ngay toog. Loolu amul sens. Nga ñëw ñu recevoir la, secrétaire soxna Mbène ni la looy faj, li nga ko wax loolu lay bind ci ticket bi. Ticket boobu moo lay jiitu ci soxna Mbène. Da ngay ñëw toog rek, boo sàggantu sax mu jaar sa tur. Looy def ay sëriñ bi ma demoon, fekk dañ laa dóor. Yow sëriñ nga dem toogal rek, looy faj ne ko man daal su ma duggee ba ci biir dinaa xam. Ki lay seetal déglu ko rek, bu la waxee lu la doy ngeen liggéey, bu la doy nga jël sa oto dem. Fii ku ñu nax yaa nax sa bopp, kenn naxul kenn.
Garab fibrome bi, bala ñu koy tëj, donc dafay dindi fibrome bu mu set ci sa.
Day deñ carrément, day deñ. Am na ñoo xam ne day ànd ak seen ginnaaw kër nekk comme ay deret. Am na ñoo xam ne da nga koy tuur ndox ba mu jeex. Yooyu yëpp dafa am.
Mooy day duggaat 15 fan yi de.
Yee, yow looy wax ni? Ma ne ko yow looy wax ni?
Day duggaat 15 fan
Nañ ko naan rek, képp kum dal daal, ah, na nga ñëw rek, ndax maa ngi ñaan ci Yàlla daal, képp koo xam ne daal naroo fajoo fii, Yàlla boo dox ba dugg ci biir kër gi. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom, ndax sëriñ nag du Yàlla, mënoo faj ñëpp. Waaye maa ngi ñaan Yàlla daal, képp koo xam ne waroo wéree kër soxna Mbène Saliou, maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla bu ñu gisante. Waaye fibrome daal dañ koy faj bu mu wér ci nit ki, incha Allahu rabbi.
Am na ñoo xam ne, soxna Mbène, maanaam lu ne la ñuy def ci àdduna, ci loo xam ne si ni tey yoon war na leen mën di teg loxo, waaye bu ñu ko defee daanaka du mujj fenn, du ñu dem kaso. Mu mel que ni dafa am ay gàllaaj yoo xam ne si ni am na ñoo xam ne si bu ñu ko takkee wala loo xam ne si ni tey bu ñu ko jëfandikoo rek ci wàllu sëriñ, tey duñu caabi du leen féete ginnaaw. Loolu soxna Mbène daf ci yëngutu.
Waaw, loolu moom am na, dañ ciy yëngatu bu baax a baax ci wàllu gàllaaj. Am na ci côté boo xam ne boo ñëwee ma xam ne nii la demee, du ma ko laal, mais dina am ku ma la booleel, ku ma jege. Damay bañ a wax turam parce que comme internet la, du ma tudd turam. Waaye daal boo ñëwee, bu fekkee am na boo ci boo xam ne daal fa muy toll, maanaam ñu tëj la ba pare, loolu mënuma koo dindi. Mais su fekkente ne daal dama lay boolee ki nga xam ne ku jege la daal ci man, mënuma tudd turam nag, waaw, mais daal ku jege la ci man, nekk na ku jege daal ci man. Waaye daal képp koo xam ne daal dugg nga ci ay jafe-jafe, na am na ñoo xam ne dañuy xam ne xam nañu lii kaso moo leen ciy fekk, waaye dañ koy def. Amaana la tax ñu koy def ñoom ñoo ko xam, ndax doomu aadama kenn du ko gisé. Am na ñoo xam ne defuñu dara, te pourtant ñi ngi ci kaso yi, ñi ngi ci prison yi. May ñaan Yàlla, Yàlla na leen suñu borom génne ci barki Serigne Saliou Mbacké. Di ñaan Yàlla képp koo xam ne duggagoo fa, Yàlla bu la fa suñu borom dugal. Waaye nattu nag day ñëw ci doomu aadama. Avant sax ngay dugg wala avant problème bi di am, am na gàllaaj gu la mën a protéger, musal la ci wàllu kaso, ndax moo gën nga bàyyi ba problème bi am ngay jug dem ci sëriñ bi pour mu ñaanal la, kut ko kut nga gis lim la wax. Kon avant loolu di la dal, jugal nga protéger sa bopp ci wàllu yaram bi, ci wàllu gàllaaj, belende sa bopp maanaam, ndax àdduna boobu la ñu toll. Nit booy dox, yaram bi bu mu disponible, belende lépp, ndax nit ñi doomu aadama xeebuñu dara. Mën nañ la xabtal sax nga laal loo xam ne kaso daf la ciy fekk, te fekk na nekkul woon sax loo xam ne say jafe-jafe la. Waaye képp koo xam ne yaa ngi nekk ci diggante tribunal, ñu naan dañ lay tëj wala tëjaguñ la, am na laax boo xam ne buñ la ko toggee, buñ la ko toggalee, doo fa demee duus. Du am.
Maanaam buñ la tëjul, bu ñu nekkee di waaj dana dugg.
Waaw.
Moom boo jëlee laax boobu moom doo dugg.
Parce que nag damaa jàngul ay nasaraan. Avant ñu lay tëj am na fu ñu lay def. Xaw ma nu mu tudd. Waaye bërëb boobu boo ca nekkee, sa mbokk yi lay yóbbu lekk, laax boo xam ne buñ la ko toggalee, moom xaw ma moom fan la ñu dugg, waaye jugement du am.
Maanaam Ba yóbbu la police wala gendarmerie, téye boobu ñu lay téye avant ñu lay yóbbu prison.
fu ñu mën a dugg nag. Xam nga internet laay waxee, damay bañ, xam nga man soose la, damay bañ sama mbokk joolaay di ma reetaan. Man dégguma français.
Moo tax ma bëgg koo leeral, mooy garde à vue, loolu la ñuy tuddee garde à vue.
Waaw.
Nga xam ne si dañ leen di jàpp tey, yóbbu leen police, téye leen foofu pour mën leen mën a jàllale soit ñu
Jàll bu du am. Wala wa ilaa ñu def ko ci ay dàllu carax. Loolu képp ku mu dal, booy ñëw ci soxna Mbène, da ngay jënd ay dàllu carax nga andil ma ko.
Soo jëndee daal carax yi, suñ la ko joxee rek, boo ko solee ci kàttanu Yàlla. Woote moom oto bay gaare pour ñu war leen a yóbbu. Xaw ma juge bi ni muy def de, wala xaw ma procureur moo lay jàllale, xaw ma nu muy def. Waaye boobaa daal soxna Mbène daal dina ñëw takku ba dëgër, taxaw ci sa kanam, taxaw ci sa ginnaaw, ginnaaw Yàlla suñu borom. Incha allahu rabbi.
Yaakaar naa ni leer na nañ ñi ñu gën di xuus ci waxtaan bi, ndax daanaka waxtu waa ngi dem te bëgguñu koy téye lu yàgg ndax liggéey bu bëri bi. Mais gàllankoor yaa ngi am ay gàllankoor ci li nga xamante ni moom mooy si wàllu liggéey, ci diggante ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw directement fii ci sa kër, mu nekk ay nit ñu bëri, mbooloo mu bëri, ak ñi nga xamante ni tey ñi ngi bitim réew wala ñi ngi ci biir réew te bëgg nga jëfanteeg ñoom, jëflanteeg ñoom ci téléphone. Loolu aussi daf lay indi ay mi ngi lay indi ay gàllankoor. Lan nga ciy wax pour ñoom ñi nga xam ne si ñoom ñoo nekk bitim réew ñu comprendre, ñii ñëw aussi ñu comprendre que ñoom du ñoom kese ngay amal affaire?
Waaw, bitim réew dafay am ñoo xam dañ lay woo téléphone, laaj la ñaata ngay seetee, nga ni temps, ñu dugalal la ko. Amaana sax suñ koy dugal duñ la woo de, comme am nañ numéro bi rek dañ ko ciy dugal. Léegi soo dugalee, man soxna Mbène yëguma ni dugal nga sa xaalis, ndax nit nit rek la mën a doon. Xale yi mën nañoo fàtte, su ma génnee duñ ma wax, damay jàpp ne sax awma seetu téléphone. Léegi su ko defee, ndax waa bitim réew guddi laa leen di faral di seetal, wala jour yoo xam ne xaw naa am jot, ma jël ci kenn seetal la. Ñoom dañuy dugal seen xaalis bëgg koo boole ak woote bu dul jeex. Loolu tamit mënta nekk, ndax mun 40 personnes mënuñu nekk dagg seen paas ñëw di xaar soxna Mbène. Yow nga nekk bitim réew, bëgguñu bàyyi ñoom ñëpp daat lay seetal, loolu mënta ne. Bu nekkee fii Sénégal nag, day am ñoo xam dañuy nekk Dakar naan la mënumaa ñëw, damaa nekk sama liggéey. Dafa fekk ni li ngay dox moo la ñorul, waaye li ngay dox bu la ñoree di nga jóg dagg paas ñëw, ndax man soxna Mbène du ma fekk ji kenn. Man ku ma soxla yaa may fekk si, man du ma fekk si benn doomu aadama buy dund ci kaw suuf, du ma ko def. Am na nag ñoo xam ne dañuy feebar, du ñu mën a jóg wala seen ay tànk bañ. Buñ ma woowee fekk man jàpp ma, mën naa leen jox rendez-vous, fekk leen bërëb ba ñu nekk, faj leen ñibbisi. Waaye ba tey tamit su fekkee sa biir kër nga may dalal, du ma fa ne, ndax àdduna lañ nekk te pakk-pakk yi dafa bari, te man jigéen laa te xale laa te bëgguma koo xam ne daf maa yàqal nag. Ñi nekk Sénégal fii duma leen seetal téléphone. Képp ku nekk Sénégal, koo ci woo ne soxna Mbène envoyé naa ko temps pour nga seetal ma, envoyé woo soxna Mbène sa xaalis, keneen nga ko jox. Man du ma jël ku nekk Sénégal di la seetal par téléphone. Da ngay ñëw, du ma def loolu. Ku ma jox sa xaalis tamit na nga toog déglu ma, ndax doomu aadama rek laa, waaye li may fàtte bariwul de. Bañ naa ko su ma génnee damay jëlaat sama ticket di liir. Waa bitim réew ku ma ci dugal xaalisam, ndax gàllankoor googu daf leen di dal, ñu ma koy jàmbat. Man envoyé nit xaalisam ba pay dootoo ko déggati, loolu de musuma dal ci àdduna, wala bu ma dalee yëguma ko, te bu ma dalee maa ngi leen koy jéggalu. Mu am tamit ay produits yoo xam ne dañ ko commencé placé ci dëkk yi, lu mel ni Mbour, lu mel ni Dakar.
Say produit la yow?
Sama produit la, maa ko liggéeyal sama bopp, sama loxo, ginnaaw Yàlla. Amaana mën naa gën a yaatu ci àdduna, waaye nag àdduna loo gis tekk-tekk la. Dafa am ñoo xam ne dañuy commencé di pirate produit yi, di ci def sama photo.
Dañ koy pirater, di ko falsifier.
Fi ñu jëlee samay photo nag xaw ma ko, ndax àdduna lañ nekk te fii dara jafewu fi, te boo xasee dugg internet rek sa dara mënatu la nëbbatu ci àdduna. Loolu daal ñi koy def maa ngi leen wax ne suñ ko mënee bàyyi moom moo gën, ndax tamit dund ci kaw nit ki amaana bonul sax, waaye yow la nga ciy sàkku ak man sama produit mën naa dem ba yàqal ma, ndax man li ma joxe gëstu naa ko ba xam mooy lan, di ko teg nag ci ginnaaw Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla yeggaleel ba ku ko jël rek nga dellu si waat, te ñu ngi ciy am ay ndam. Lu mel ni comme ay diw bopp la ak traitement li nga xam ne moom mooy ay wex yu gudd, ak nit koo xam ne dafa bëgg a jeex, ak nit ku am ay hanche. Loolu dafay am ak poudre boo xam ne mboolem bërëb boo nekk ñu la fay xeex, wala nga bëgg fa toog, wala nga nekk sa biir néegu sëy, loolu lépp day nekk loo xam ne ñu ngi ciy liggéey. Ak am na jigéen ñoo xam ne bëgg nañu sëy, mais dañoo manqué tuuti conseiller. Soxna Mbène xale la, waaye am na xel bu rafet de, ndax looloo waral mu dem tey ba am groupe boo xam ne mboolem ku mu liggéeyal ba am résultat yaa ngi ci biir. Te loolu boo gëmul sa bopp, li ngay liggéey amoo foo ko teg, waaw, doo ko def. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ni daal képp koo xam ne yaa ngi jël produit yooyu di ko liggéey te jógewul fii ci kër gi, ndax produit yi nag maa ngi lancé appel, soo ko gisee rek sama photo moo ci ne ak sama photo sang bi muy Serigne Saliou moom moo ci nekk, sama numéro téléphone nekku ci. Kon bépp produit boo gis rek te gisoo ci soxna Mbène ak Serigne Saliou te sama numéro nekk ci, xamal ni man boobu produit joxew ma ko.
Mi ngi noonu, leeral yooyu de am na solo soxna Mbène bu baax a baax, ndax am na ñoo xam ne si nii dañuy yàq, te wax dëgg Yàlla li ngay def bokkul ak li nga xamante ni ñoom moom la ñuy def. Ba tax na waxtu wi xëcc na jëm ci jeex. Soxna Mbène, damay daal di ñëw rek ci wàllum xew-xewu jamono laataa ñuy daal di tëj ci li nga xamante ni moom moo di émission bi, muy coow li nga xamante ni jóg na ci wàllum internet, di benn ndaw boo xam ne si nii ci acteur la ci téléfilm yi nga xam ne si mi ngi daw ci télé bi.
Ñu dugalal ko ay vidéo yoo xam si vidéo yi ñaaw la, te coow li bëri na lool. Soxna Mbène jaaxle na, ay mbokkam jaaxle nañ. Ndax loolu tey bu amee, yow mën nga ci dara wala ndax sëriñ mën na ci dara ngir mën a fay coow loolu yi nga xam ne si ni jamono ji mi ngi lëmbe réew mi ba kenn dootu ci wax?
Waaw, sëriñ mën na ci dara, coow li soxna Mbène mën na ci dara, waa àdduna mën nañ ci dara. Nañ ko soutenir, jàppale ko, te xam ne xale la, te toujours day toog ci télé yi di bégal doomu aadama yi. Te sénégalais yi nañ am sutura, ndax am na ci ñoo xam ne ñu ngi jug di yàq nit. Am na loo xam ne def nañ ko ci àdduna, ku leen ko tegaloon du leen neex. Nañ leen di sàngante waat ay sutura, ndax internet bañ koy def yàqante taxul woon, waaye lu ci bari la. Kooku nag dafa nekk ci li nga xam ne mooy yoonam, te moom moo siiw. Pakk-pakk yi mënta àdduna, waaye nañ jàpp ne Yàlla képp ku mu teel a teg ay pakk-pakk, say njariñ ak say ngëneel ma ngi ci kanam di ñëw. Te fii laa la ko waxee, ci télé laay waxee, dinañ ko dégg fu sori, waaye bu mu découragé, na dellusiwaat moom Duudu, na dellusiwaat ci société bi, xam ne daf cee bokk. Doomu aadama yi nag yàq lañ gën a mën, ndax bu fekkoon Duudu tey dafa def social, di def lu baax, amaana niñ ko jëlee kenn du ko waxee noonu. Waaye comme yàqu-yàqu la, lu mën a arrêté carrière am la, moo tax mu demee nii. Te carrière kenn mënu koo arrière ku koo xamante ni moo nekkul Yàlla suñu borom. Yàlla suñu borom mooy yëkkati nit, moo koy daaneel. Waaye damaa jàpp ni rek xëy na bokk na ci nit ñi nga xam ne xëy na suñu borom am na lu mu ko dencal lu war a ñëw, ndax mitit mitit doomu aadama ku nekk am na ko fi, dañ koy fàtte. Mbamb la rek dañ koy fàtte. Waaye na jug moom ak ay mbokkam dem defaraat tuuti yaramam ak entourage am, te tamit moytandiku tamit yenn def-def yi, parce que tamit nit ki ku ñu tuf li nga tooy, comme dal na ko benn yoon, ñu koy ñaanal suñu rakk jooju Yàlla bu mu ko dalati. Te képp koo xam ne yaa ngi toog di ko yàqal, Yàlla na nga dajeeg suñu borom, ndax suñu borom moom moo ëpp ñëpp doole, di ko soutenir bu baax a baax. Maa ngi koy soutenir bu baax, donte nag xaw ma ko, waaye xam naa ko ko jege ci série bi, mu nekk Pathé Sène, ma koy nuyu bu baax a baax, di leen ziar ñoom ñëpp bu baax a baax. Waaye daal nañ ko bàyyi xel te xam ne daal xale la, njuumte moom moo ñëw, waaye amaana sax mën naa bañ a nekk jikkoom. Waaye ñu arrêté daal li nga xam ne moom la ñuy def, ndax doomu aadama Yàlla moo ko suturaal.
Am na solo, mais dafa am loo wax ci biir wax ji bala ñuy génn foofu, mooy que ni am na lu ko Yàlla dencal. Mu mel ne que mbir mi da nga ko seet wala da ngaa xoolal ki nga xamante ni moom mooy Doudou ci mbir moom?
Déedéet, man nag du ma liggéeyee noonu, parce que bu fekkee da nga nekk sëriñ, nga ni bala ngay seetal nit faaw mu jox la dara, nit ki mënta am problème ñëwul ci soxna Mbène ma toog ni dama lay gis, parce que joxoo ma sa xaalis, gisuma ku la jege ku ma jox sa xaalis. Loolu moom ay waxu nii la rek. Waaye bu fekkee daal seet gi da nga koy fayeeku nit temps nga may jox, nit ki am problème nga génn nag teg sa leget naan lii ak lii ak lii ak lii, ah amaana li nga gis mën naa nekk dëgg, waaye pour nga gis nit ki 100%, ah loolu dina jafe ne. Man moom bu dee ci cadre yooyu du ma ci mën a wax. Waaw, il faut nga teg li nga xam ne moom lay laaj ci sama seet, ma wax la lu wér, mais nag seetuma ko moom wax dëgg Yàlla.
Soxna Mbène, du ma la bàyyi nag te xam naa waxtu bi jeex na sax, mais loolu moom il faut ma la ko bu ma fi ñëwee ba jógee fi te laajuma la ko, yaakaar naa ñi seetaan dinañ ma mere. Muy ci wàllum làmb, ñu jëm ci ay bis yoo xam si bis yu mag la, bu ci buñ ne Modou Lo Ama Baldé, ñi ngi wax Gris Bordeaux ak Balla Gaye, waaye tamit Boy Niang tamit ñu ngi koy wax. Mu nekk ay combat yoo xam ne si ni combat yu am enjeu la, combat yu mag la. Bëgg naa nga ñëwal ma ci combat Modou Lo ak Ama Baldé. Soo paree nga tegal ma ci Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye. Combat yi lan nga ci gis?
Waaw, Modou Lo Ama Baldé moom du yomb, du yomb, yomb du ko def, waaye nag duma ci xuus carrément. Amaana bu ñu gënee jege si ci combat yi, boo ma seetsee wala ku mel ni yow seet si ma, dinaa la wax kan mooy daan ci kàttanu Yàlla. Waaye daal du yomb. Amaana tey ku nekk mi ngi naan lii, kii naan lii. Amaana kañ ko gën a yaakaare mën na koo bañ a daan, kañ ko yaakaare wu tamit mën naa daan. Ñaari mbër yi nag ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Képp koo xam ne daan nga ci rek, Yàlla na nekk loo xam ne lu la jig la. Waaye nag nañ ci def ndànk daal, dina nekk combat boo xam ne du gaaw, du gaaw te du yomb, te mën naa bëri li nga xam ne moom mooy xeex. Loolu mën na cee am ci maanaam ci seen entourage. Loolu nañ ko xaar.
Mbër yi mën na am coow maanaam.
Loolu mën naa am coow lu rëy, nañ ko xaar. Coow loolu nag amaana ku ci nekk rek soo demee ci sa sëriñ mën nañ la génne li nga xam ne moom mooy wàllu sarax yi ak li nga xam ne moom moo koy fànq. Loolu mën naa nekk.
Nga ñëw ci Gris Bordeaux, Mbuur sax lay wax, muy Balla Gaye ak Bombardier. Ñoom ñaar tamit seen combat taxaw na. Bombardier fii la dëkk, ci Mbuur la dëkk. Ñu bëgg naa aussi, xam naa ne combat ba ma am na loo ci xam.
Waaw, Bombardier maa ngi koy nuyu, di nuyu mbëri Mbuur yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, moom Mbuur la dëkk, Mbuur laa dëkk. Mbuur la dëkk, Mbuur laa dëkk. Balla Gaye soose la, man soose laa. Mosuma ko gis, mosuma gis. Bombardier nag mos naa ko gis, xëy na moom daal mu ngi noonu daal. Affaire bi daal nekk na loo xam ne lu doy waar la. Waaye képp koo xam ne daal da nga ci bëgg a liggéey ak soxna Mbène, Wala nga bëgg ci lu la leer, boo ma seet see dinaa la wax lii lii la, lii lii la, mais daal duma ci sori. Comme mbër mi dafa dëkk ci nag ca fi nga xam ne fi nga cosaanoo, ah loolu daal day daal di jaxasoo daal. Combat boobu daal du ma ci mën a sori. Wax waaw, du ma ci mën a sori, wax dëgg Yàlla.
Waaye am nga loo ci gis, mais doo ci mën a.
Waaw, li ma ci gis bari na, li ma ci gis moom bari na. Xam nga gis-gis mbër moom, bu fekkee da nga koy liggéey, mbër moom bu combat taxawee rek, ñun da nga koy seetal sa bopp. Boo koy seetal sa bopp na nekkul da nga koy jël ci wàllu seet. Li ma la waxoon fii rek laa lay waxaat fii: nit mënoo koo seetal te fekk na weexal googu joxe woo ko, mais mën nga ko gis feneen.
Mais seet nga def ci wàllum làmb, wala da nga léeg-léeg nit am combat ñëw nga ne ko nga jox ko garab wala nga jox ko gàllaaj mu sangoo wala yu mel noonu pour.
Waaw soxna Mbène, loolu xam nañ ko si àdduna, ci liggéeyam. Maa ngi bari na.
Bëri ñëw rang fii de.
Déedéet, loolu bari na, loolu moom loolu bari na. Maa ngi nuyu tamit mbëri Yoof yi bu baax a baax, bala ma leen fàtte, am naa ci ay wëlëre waaye ñoo xam ne dañ may solal ay yére ngir jëmmi Serigne Saliou tax. Képp ku ci daan dama lay gisaat, wax dëgg Yàlla. Mais soxna Mbène nag du assister mbër ba ci biir làmb, ndax dafa am lu ma moom, am loo xam ne ay góor ñoo ko moom, ay kilifa ñu bàyyee leen ko. Soxna Mbène, xam nga fi mu mëne mooy bu ñu demee ba arbitre war a siffler, foofu laa mënee. Man takk laay def. Waaw, man Man daal takk laay def.
Est-ce que yow yaay jaxase carte yi sax?
Takk moom xëy na mbër yëpp xëy nañ xam nañ loolu. Takk daal laay def man.
Takk maanaam lan mooy takk?
Su ma takkee kenn du tekki. Takk yemul ci mbër kese, loolu wax naa ko sama vidéo yu bari. Takk moom yemul ci mbër kese. Takk ba ci soxna soo xamante ni yaa ngi bëgganteeg moom, amaana mu am nu mu demee ci wàllu ñaari xeet. Ah, ñëwal nga gis soxna Mbène. Waaye mbër daal moom su ma ko takkee kenn du ko daan. Combat bay xala yàgg, xala jaxasoo rek.
Ñu naan ñeneen ñi naan sëriñ bi waxuñu woon lii, fekk soxna Mbène fa jaar.
Kenn du daan daal. Waaye nag pour joxe gunge mbër mi ngemb ko ba ci biir këram, wala nga dem toogal kër mbër mi këram di ko soutenir, di ko jàppale, joxe gàllaaj yeeg yooyu duma ko def. Waaye daal fépp koo xam ne yaa ngi war a taxawal combat, sa entourage nañ ma woo rek. Dañ ma woowee, ah buñu demee ba arbitre nar a sifflé, na kenn génn ci saako yi tuuti rek daal di may woo. Su ko defee ñu daal di takk. Suñ takkee, incha Allahu rabbi, ndam dong la ñuy am, incha Allah.
Loolu day moom Xam naa ne bëri buñ ko déggee moom, combat yi taxaw nañ, du ñàkk ne dina am ñoo xam si ni dañ ci ñëw seet si la.
Soobee Yàlla.
Soxna Mbaye, waxtaan bi neex na lool, waaye waxtu bi moo ñu xaj, moo ñu xoj bu baax a baax. Gis nga ni mu demee, bu ñu sañoon dañu gën a yaatal bu baax a baax, ndax waxtaan bi am na solo. Dañu lay daal di bàyyi nga daal di def sa kàddu bi ngay tàggatoo mbokki internet yi ñuy soog a yëkkati jotaay bi.
Waaw, maa ngi leen di gërëm yéen, ndax li ngeen def ni yombul. Mbuur ba Dakar ba Mbuur dafa xaw a xëcc ak tàngaay bi, waaye maa ngi leen di nuyu, leen remercier, di wax seen site bi Yàlla na gën a dem ci kanam ak kanam, incha Allahu rabbi. Yàlla defal leen teraangay àdduna ak sutura àdduna ak sutura àllaaxira ci barke Cheikhul Khadim. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xam ne bépp kilifa diine foo mën a nekk ci réew mi, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Gambie, waa Italie, ndax soxna Mbène nekkutul soxna Mbène Mbuur kese, soxna Mbène àdduna la. Ku nekk daf may gis di ma jox alalam. Di tamit profité waaye di nuyu sama waa groupe sopp soxna Mbène, waa kër Serigne Saliou. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Clients yi créé ko mu nekk loo xamante ni lu ma kontaan la, ak ñi nga xamante ni tamit doon ma jàppale social bi ma doon def ci wàllu koor gi. Maa ngi leen di gërëm. Képp koo xam ne rek tudd ma sa tur nag ma ko jéggal, xam ne xel moom mooy fatt, waaye maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ma ci dooleel, ñëpp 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 ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar sama wayjur wu góor, sama wayjur wu jigéen, samay rakk, samay bàjjen, samay maam, ak sama góor gi nga xam ne dafa nekk ci kër gi di ma liggéeyal muy daam. Maa ngi koy nuyu bu baax, ak mbay, ñoom ñëpp, ñoom Lapin, Aliou Ndiaye, ñoom ñëpp nga xam ne équipe boo xam ne dañoo topp si ginnaaw soxna Mbène. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen masawu coono ak bàjjenu gox bi, ndax dëkk ak sëriñ yombul. Chaque jour dérangement bi ak nit ñi, wax ji, coow li, ak tamit client yoo xam ne dañuy neex a comprendre, am ñoo xam ne dañuy ne naqaree liggéeyal. Maa ngi leen di jéggul, ndax loolu lépp buñ ko dee dégg yenn kàddu yi ñagas yi wala ñuy soutenir lépp lépp grâce à soxna Mbène moom moo tax. Di nag ñaanal Serigne Saliou Mbacké, Yàlla na Yàlla gën a dolli ay leeram, xéewalam gën a wasaaroo ci suñu kaw. Di nuyu xalifa cantaako ne sama xarit, sama wëllëre, muy Serigne Saliou Thioune ndigal. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare bu baax a baax.
Mi ngi noonu, xalima bu ñaw doon am mbégte lool di dalal soxna Mbène mu Sëñ Saliou, ñu fekk fii ci Saly ñax-ñaxal. Donc numéro téléphone yaa ngi noonu, ba ñu yëkkati rek ñu bamtuwaat ko pour ñi nga xamante ni tey yitte woon nañ ko: 77 783 97 15 wala 76 331 80 13. Soxna Mbène, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam.